Auzu billahi min alshaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Summa amma baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ñuy topp ak fu ñu di mën a toppee ci àdduna bi, ginnaaw bañ leen nuyoo nuyoo lislaam, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, dellusiwaat nañ fii ci barab bu sell bi di Daaray Kaamil, maktabu Cheikh Ahmad Bamba, ngir wéyal ak yéen waxtaan yi nga xam ni ubbi nañ ko ci weeru safar gi ngir gunge ko màggal gi. Ci nuyoo boobu ak ziar bi dañ ciy jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ko ñaanal suñu boroom bàyyi ko fi, guddal fanam, yokk ak wéram, ba mboolem naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi mu àggale ko ba tegaat ci yeneen ci yëpp ñu ànd ko moom. Di ziar bu baax baax kilifa ak barab bi, Sëriñ Moustapha Diatara, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bu sell bi nga xam ne waar la ci waari Sëriñ Tuubaa. Bu ko defee tey jii waxtaan wi nga xam ni moom lañ war a def, thème bi mi ngi jëm ci as-sabr wa tawakkul, muy muñ ak wakiilu ci Yàlla. Waaye nag ñu jël ci Sëriñ Tuubaa namuuzaj, mooy bind yi buñ koy jàngatee ba noppi dañ ci xool gisinu Sëriñ Tuubaa ak nam ko doxale woon, incha allahu taala. Ñu war cee ànd ak boroom xam-xam bu mag boo xam ni kenn du ko présenté ci dëkk bi, waaye tamit rawatina ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ci xam-xam. Kon daal ni arab di wax naan ghaniyun ani ta'rif, moom lañ ko wax ni ghaniyun ani ta'rif, muy Serigne Souleymane Badiane. Tey incha allah moo ñu war a tereetal thème boobu nga xam ni thème la boo am solo ci lislaam, ndax ñaar tomb yoo xam ni benn bu ci nekk rek matoon na thème boppam. As-sabr muy muñ, fi ko Yàlla tudd ci alquran bari na lool. Inna Allaha ma'a saabiriin moom daanaka siiw dem na ba siiw ci ñëpp, koy waxat rek mu jàng bu jàng yëpp naan inna Allaha ma'a saabiriin. Naka noonu tamit wa bassir saabiriin tamit ñëpp xam nañ ko ci wala nabluwannakum bi shay'in min al-xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa thamaraati wa bassir saabiriin alladina Isa asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ci ñi nga xam ni bu leen musiba jotee dañuy delluwaat ci suñu borom, suñu borom di leen bégal ci ay xéewal ak yërmande goo xam ne day bàyyi ko ci moom. Kon ngir bañ a guddal, ngir ni waxtu wi xaw naa am lu ci rëcc, dañuy jox sëriñ bi boo defee mu jàngat thème bi. Ginnaaw bu noppee nag incha allah yenn tomb yi nga xam ni war nañ ko cee faram-fàccewaat ak li ci war a toppaat lépp incha allah mu topp ci. Di ñaan suñu borom defal ko tawfiq ba mboolem li mu bëgg a jàngale mu jàngale ko ci anam gu mucc ayib, ci suñu borom tamit defal ñu mboolem ku koy topp ak dégg ak jëriñu bi jaahi Cheikh al Xadim. Tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi jiital sant Yàlla, julli ci yonentam bi alayhi salaatu wassalaam, di yëkkati nuyoob lislaam bi jëmee ko ci képp kuy dégg sunu kàddu, waaye di jiital ci nuyoo bi di ziyaara Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul aam li tariqatil muridiya, di ñaan suñ boroom mu dolli ko fee yàggal lool ba mottali ay yéeneem ak i naalam yépp, te defal ko mbokki taalibi yépp ak mbokki jullit yépp. Di nuyu di ziyaara Cheikh Hamdi Moustapha Diatra mi kilifa ak barab bii di Daaray Kaamil, maktabatu Cheikh al Qadim, di ñaan suñ boroom mu dolli ko tawfiq. Naka noonu di jagleel na yoog ziyaara mbokk yi jàppalanteeg moom ci liggéeyu barab bi di fi dundal xam-xam.
Rawatina ci jamono ji ñu toll. Alhamdulillah, ni ko Sëriñ Cheikhouna waxe, ñaari tomb yiñ war a waxtaane tey di tomb yoo xam ne yu yitteel la, lu jaadu la jullit bi di ko fàttaliku, di ko nafar ngir gën koo mën a dund ni ko borom bi subhaanahu wa taala bëggee. Boroom xam-xam yi, rawatina ñi seen xam-xam màcc lool ci tasawuf, yittewoo luy gën a jokkale jaam bi ak boroomam jamono ju nekk, di laabal ab xolam, di ko setal ci lépp lu dul Yàlla. Dafa bokk ci seenum njàngale juróom-ñeenti maqaama yu ñuy tuddee maqaamaatul yaqiin. Maqaamaatul yaqiin, yow mii sàkku xam-xam jàngoon nga ko ca al murshidul muin, fa borom téere ba di waxe: yujaahidu nafsa li rabbil alamin wa yataxalla bi maqaamaatil yaqiin, xawfun rajan shukrun wa sabrun tawba zuhdun tawakkulun rida mahabba. Muy juróom-ñeenti mbir yoo xam ne benn boo ci gëstu ci alquranul karim wala ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëstu ko ci dund ak doxinu boroom xam-xami lislaam yi, rawat na nit ñu baax ñi, da ngay fekk ne dund nañ ko ca nam gën a mate. Ñaari tomb yi ñu war a waxtaanee yépp nag ci maqaamaatul yaqin yooyu la bokk. Moo tax dañuy jaar jaar bu gaaw rek fàttali ko juróom-ñeenti tomb yooyu di maqaamaatul yaqiin, te la ca jiitu di at tawba. Jullit bi war a tuub tuub gu sell, jublu boroomam, loola war a def ci moom sabru, ndax ku ne xam na ne lépp lu yitteel lu am solo, doonte mbirum àdduna la, lu am solo lu mu mën a doon rek, nit mënu caa am dëgg lu kawe lu dul muñ moo koy gunge. Kon ñaareelu maqaama ci maqaamaatul yaqiin mooy as-sabru, mooy benn ci tomb yi ñu war a waxtaanee tey. Ñetteel ba muy ashukru, maanaam di sant Yàlla ak li cant laaj. Ñeenteel ba di ar-rajaa, muy yaakaar Yàlla. Juróomeel ba di alxawf, ragal Yàlla. Juróom benneel ba di az-zuhdu, muy dëddu àdduna. Juróom ñaareel ba mooy at tawakkul, sa mbir yépp nga bàyyee ko Yàlla, bàyyee sa bopp ak Yàlla. Loolu mooy juróom-ñaareelu tomb ci maqaamaatul yaqiin, waaye mooy ñaareelu tomb bi ñuy waxtaane tey ci jotaay bi insha allah. Kon mawduu bi sabru la ak tawakkul. Nga dem ca juróom-ñetteelu maqaama ba muy ar-rida. Jullit bi day weesu muñ, waaye yegg ci gërëm lu Yàlla def ak lu mu niru niru lu metti, da koy gërëm, da ci kontaan, da ci am xel mu dal, xol bu sedd. Ba yegg ca maqaama bu mujj ba nag muy almahabba, muy bëgg Yàlla fees ci ab xolam ba dootul yëg laneen, dootu ko saf lu dul borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñaari tomb yi ñu war a waxtaanee mooy as-sabru, muñ, ak at tawakkul, sukkandiku, wàkkiirlu, bàyyee say mbir borom bi subhaanahu wa taala. War cee jël misaal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, naka la doon dundee loolu ak naka la ko jàngalee. Ci tomb bu njëkk bi, ni ko Sëriñ Cheikhouna waxee léegi, muñ daanaka foo ubbi ci alquran rek da nga ko fay fekk. Baat bi lim rot ci alquran bëri na lool, moo tax dinañ ci jël ay aaya yu gàtt doyloo ko, mu tegtale ñu, mu tegtal ñu la ca gannaawam, muy aaya yu baree baree bari, ay xadiis yu baree baree bari, ay mawaqif yu baree bari ci dundug yonent bi ak saxaaba yi ak ci nit ñu baax ñi, yuy wane am solo muñ. Dañuy jàng ci alquran, borom bi subhaanahu wa taala di wax ne: wa bashiri sabirin, wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Aay bi ñu bari miin nañ ko, waaye ñu bari danañ koy fàttaliku di ko fàttalee bu nit génnee àdduna. Doonte jullit bi fiñ ko soxlaa ci muñ ëpp na génn àdduna rek, waaye borom bi dafa ne yonent bi bégalal muñkat yi. Kon ndeke képp koo xam ne ab muñkat nga, Yàllaa ngi lay bégal, Yàllaa ngi jox yonentam bi na la bégal ci téeram bi. Ndax nataa'ij ya muy résultat ak meññet ma ngay wattee ca muñ ga, ay yiw yu rëy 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 la yoo xam ne lépp lu ñuy bégee rek moo ko gën a màgg. Moo tax Yàlla ne wa bashir sabirin. Loolu doyoon na sëkk ñu xam ne muñ dafa bokk ci melokaan yi bépp jullit war a melowoo ci ak dundam yépp. Waaye borom bi waxaat ci alquran ne wallahu yuhibbu sabirin. Yàlla bëgg na, Yàlla ku bëgg la muñkat yi. Xam nga ne jaamu Yàlla yu bari lay tax nga mën koo taxawee nam ware day ànd ak muñ. Mooy Yàlla ak yu ñàkk solo yu bari lay tax nga mën caa mucc day ànd ak muñ. Moo tax képp kuy muñ rek, képp koo xam ne muñkat la, na séentu ak fay gu bàyyeekoo ci boromam subhanahu wa taala, waaye na séentu bokk ci jaam ñi nga xam ne Yàlla gërëm na leen, tànn na leen ba seedal leen na bëgg na leen. Wallahu yuhibbu sabirin. Alquran di ñu waxaat inna Allaha maa sabirin, Yàlla mi ngi ànd ak muñkat yi. Moo tax ñu daa wax ne foo fekk muñkat rek laaj ko ana Yàlla, ndax Yàllaa ngi ànd ak moom. Jullit bi daal li fekk mi ngi muñ, na ko wóor ne mi ngi ànd ak Yàlla ci lu muy dugg ak lu muy génn, lu muy def ak lu muy bàyyi. Muñ bokk ci jikkoy nit ñu baax ñi, tàmbalee ci ñi gën ci nit ñi muy yonentu Yàlla yi alayhimu salaatu wassalaam. Moo tax ngay fekk ci alquran borom bi di tudd ay yonantu, di la wax Ismail, di la wax Idris, di la wax Dul Kifli, tegal la ci ne kullum min as-sabirin. Ñoom ñépp ñi ngi bokk ci muñkat yi, ay muñkat lañ woon. Waaye muñ doon lu màgg, lu mënta ñàkk, ba yonentu Yàlla yi dañ daan tàllal loxo di ñaan seen borom mu may leen ak muñ. Rabbana afriq alayna sabran wa sabbit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Yàlla sotti ñu ak muñ, suñ lépp rek na doon ak muñ, bu ñu tàqale ko moom ci benn xaal. Muñ bokk ci melokaan yi nga xam ne Yàlla tënk na ci alquran ci suratul ASR, gannaaw boo xamee ne jël na jaamam yépp, doomu aadama yépp, mel ni ku leen dugal ci benn mbuus, na ñépp perte nañ, ñépp yàqule nañ, kenn du baaxle, ba mu des rek ñi meloo melokaan yi, muy ñeenti melokaan yoo xam ne muñ ci la bokk. Wal ASR inna linsaana la fi xusr. Xam nga algoogu ni ko jàngkat yi di leeralee mooy day istigraq, bayiwul benn doomu aadama, doomu aadama yépp ñi ngi ci perte. Borom bi ne illa alladina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Ba mu des rek ñi am imaan. Moo tax ñeenti melokaan yi jullit bu ne war na di ko bàyyi xel, war cee tënk boppam, ndax perte dara jaru ko. Ñi mucc ci perte mooy ñi am imaan, gëm Yàlla gu wér gu dëggu, wéetal Yàlla, kennal ko, bañ koo boole ak dara, bañ a bokkaale dara ak Yàlla. Ñii def al amalu saalix, ñi nga xam ne dañuy jëf-jëf ju baax, te mooy ñii góorgóorlu di taxawee farata yi Yàlla farataal ci ñoom, na ko borom bi gërëmee, na ko borom bi bëggee, di rawante, di njëkkante ci nawaafil yi, sunan yi, mustahabaat yi, muy jaamu Yàlla yi nga xam ne yu ñu taamu la, yu ñu digal la ab jullit donte du farata ci moom. Ñi nga xam ne nag dañuy ànd ci dëgg, di dénkante dëgg, di wootante jëmee ci dëgg. Waaye ñett yi yépp nag lay tax nit ki sax ci imaan, sax ci amal saalix, ca sax ci xaq, mooy day ànd ak muñ. Moo tax mu tëjee ñeenti melokaan yooyu wa tawaasaw bi sabri. Kon gis nga ay aayaa ngi nii ci alquran, te yeneen aaya yu baree ngi ànd ak ñoom.
Di jàngale, di woote jëmee ci muñ. Bokk ci Yàlla di digle muñ gu rafet, fa sabrun jamil, fasbir sabran jamila. Waaye Yàlla di wax ne ña texe ëllëg ba dem ca kërug texe ga, kërug xéewal ya muy aljanna, la leen fa yóbbu mooy muñ. Ndax ni ñu ko waxee léegi, jaamu Yàlla yi bala nga koo mën a taxawee dëgg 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 day ànd ak muñ. Yi Yàlla tere nga xam ne yu ci ëpp daa dëppook bànneexu bakkan, bakkan day xëccu jëmee ci. Muñ mooy tax jullit bi mën koo bàyyi. Te ci góorgóorlu googu muy góorgóorlu di jaamu Yàlla boroomam, sax ci yoonu njub, di wat ndiku lépp loo xam ne tere la, safaan la, bu àndeek tawfiiqu Yàlla, loolu moo ko yóbbu aljana. Moo tax borom bi di wax ne wala najziyanna alladina sabaru ajrahum bi axsani ma kaanu yaamalu. Ñi nga xam ne ñooy muñ, danañ leen fay la gën a rafet lañ daan jëf. Lépp luñ daan jëf ci àdduna, la ca gën a rafet, ci wàccuwaayu loola gën a rafet lañ leen di fayee seen jëf yépp. Loolu dig la goo xam ne borom bi digg na ko ci alquraanu karim ñeel muñkat yi. Waaye bañ duggee aljana ba noppi, matal na loola mu dige woon ne inni jazaytuhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Xéewal gi li muy yaatu yaatu, li muy rëy rëy, li muy neex, li muy sax, muy aljana ak la ci biiram, nga xam ne lu la alquran wax wala xadis wax la ko ci aljanna, misaal la ngir jegeel la lu la sori, waaye dëgg dëgg aljana la fa nekk mooy maa laa aynun ra'at wala uzunun sami'at wala xatra ala qalbi bashar. La fa nekk ci texe, la fa nekk ci ngërëmal Yàlla ak ay xéewalam, bëtu doomu aadama mosu koo gis, nopp doomu aadama mosu koo dégg, xelum doomu aadama mosu koo xalaat. Waaw, ndax nopp yi doomu aadama am fii ci àdduna ak xel mi mu am di ko xalaatee ak bët yi muy gisee, dëgg-dëgg àttanul sax dëgg-dëgg la nekk foofa. Kon ay misaal la rek ngir jullit bi mën a góorgóorlu, mën a xemem la fa nekk. Waaye borom bi nee na fay gi yëpp li leen ko mooy may mooy bi ma sabaru, muñ goo xam ne doon nañ ko muñ ba tënku ci yoon wi Yàlla rëdd, yoon wi nga xam ne ci la yonent Yàlla yi doon woote, moom la nit ñu baax ñi doon jàngale di ca woote. Ñuy jàng ci alquran tamit, borom bi waxaat ca way dugg aljana yi ne ulaika yujzawna alxurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha taxiyatan wa salaama. Gannaaw bu mu joxee ay melokaan yu bari, wa ibaadu rahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama, ba aaya ya jeex. Ñii góorgóorlu ci yii, borom bi ne danaa leen fayee, terale leen aljanna ci muñ goo xam ne doon nañ ko muñ ba tënku ci melokaan yooyu. Yàlla di leen fa sànni ay nuyoo, malaayka yi di leen fa sànni ay nuyoo. Wa yulaqawna fiha taxiyatan wa salaama. Nuyoo ga mooy lan? Mooy salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Am ngeen jàmm, jàmm ñeel na leen, seen lépp jàmm la, te li leen ko may mooy bima sabartum, la ngeen doon muñ ci àdduna. Muy mujj ga gën a baax, mujj ga gën a rafet, mujj ga ëpp xéewal, muy kërug texe ga. Yàlla na Yàlla defal ñu ko te defal ko bépp jullit. Borom bi joxoñ yonentam bi alayhi salaatu wasalaam, di ko digal muñ, di ko wax ne wasbir wasbir wa ma sabruka illa billah. Nga xam ne bu Yàlla ne wasbir, muñal, loolu ndigal la lu jëm ci yonent bi, waaye jëm ci aw xeetam yépp. Moo tax jullit bu ne rek war a doon ab muñkat. Loolu di sharia bu leer naññi. Mu tekki ne wa ma sabruka illa billah, sa muñ gi lépp rek ci Yàlla la. Loolu di xaqiqa boo xam ne bu leer naññ la. Waxaat ko ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Gis nga yonent yi Yàlla tànn gënal leen ci kaw yeneen jaamam yi ak li ñuy màgg, li ñuy baax, Yàlla tànnaat na ci biir yonent yi ñoo xam ne jox na leen gëneel yum joxul yeneen yonentu ya, tudde leen ulul azmi min ar-rusul. Yàlla ne yonent bi muñal comme ñoom nañ daan muñe. Moo tax wax nañ la léegi muñ daa bokkoon ci jikko ak melokaanu yonent yi Yàlla yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi joxoñ ko ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Waaye doon nañu doy nit ki li muy Jëf ci jëf yu baax, li muy jikkowoo ci ay jikko yu rafet, li muy làmbaayoo ci ay melokaan, lu mel ni muñ, lu mel ni lawet, tabe ak melokaan yu baax yi bari na. Lu ci ne Yàlla di xisaab, di fay boroom, di ful la muy fay. Muñkat bi nag mu ne innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Ñii muñ ñoom Yàlla amut lu mu leen di regleel, amut lu mu leen di kalkinal ak di leen nattal, da leen di sottil sottil ak fay ba ñu doyal. Kon gis nga muñ lu rëy rëy la, fees na dell ci biir alquraanul karim. Moo tax nga mën a jàng ca Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, gannaaw ba mu leeralee dëgg-dëgg muñ mooy lan ak ay xaajam ak lépp lu aju ci loolu. Ndax dafa am asabru an, am asabru fii, am asabru ala. Asabru an bunt bu yaatu la, mooy tax nit ki mën a muñ lépp loo xam ne ak mooy Yàlla la, lépp lu Yàlla gërëmut mu mën a muñ bàyyi ko, lépp loo xam ne bànneex la wala bakkan la wala àdduna la, Yàlla génn na ca, mu mën a muñ bàyyi loola. Asabru ala mooy tax mu mën a muñ lépp loo xam ne naqar la, tiis la, fitna la, musiba la, ak lu mu rëy rëy, lu mu métti métti, mu muñ ko ngir Yàlla. Waaye asabru fii, bi ko Yàlla defalee jàmm, defal ko xéewal, jàppandal ko lam doon wut, soril ko lam doon daw ak lam doon wattandiku, mu mën a dund dund goo xam ne day dëppoog ni ko borom bi gërëmee, ba jàmm ji ak xéewal gi mu mën a toll du ko tax a bew, du ko tax a wàcc aw yoon. Loolu mooy asabru fii. Sëriñ bi di wax ca Masaalik ne fa laysa yasbiru ala al balaa'i illa alladi amana bil jazaa'i. Kii gëm ak fay, koo xam ne gëm na ne bu faatoo danañ ko dekkal, xisaab ko, fay ko ay jëfam, kooku dëgg-dëgg mooy doon ab muñkat. Loolu dëppoog li borom bi wax ne innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab, dëppoog li mu wax ne ulaayika yutawna ajrahum marratayni bi ma sabaru, ak aay yu bari. Wa laysa yasbiru alfata fi laafiya maa lam yakun musaddiqan bil jaaiya. Nit ki ne ci jàmm, jàmm jooju tax mu bew di neenal xaqi boroomam wala muy tooñ ay moroomi jaamam, kooku sa dëgg-dëgg muñul. Kon jàmm ji ak xéewal gi, muñ ko mooy nu xéewal mën a toll du dox sa digg ak Yàlla, du tee li Yàlla farataal ci yow yaa ngi koy matal, lépp lu lislaam bëgg ci yow yaa ngi cay góorgóorlu kem sa kàttan, waaye lépp loo xam ne safaan la yaa ngi koy daw, yaa ngi koy sori. Loolu ki gëm Yàlla, gëm bés penc rek moo ko mën a matal. Moo tax mu ne walaysa yasbiru lfata fi l aafiya maa lam yakun musaddiqan bil jaaiya. Fa rajulu rajulu man yasbiru fi aafiyatin wa niamin xaysu tafi. Dëgg dëggi góor mooy koo xam ne bu amee jàmm, bu amee ay xéewal, dana muñ ba matal xaq Yàlla, sàmm xaq yi dox diggante mook jaami Yàlla yi, waaye du topp jàmm ja xéewal ga, du topp bakkanam ba wàcc aw yoon. Kon gis nga muñ du ñu guddal foofu, ndax ni ñu ko waxee aay yi ci ñëw, li ci ñëw ci xadiis bari na lool. Sëriñ Tuubaa it lim ci bind jàngale ko bari na lool. Da nga fekk ci mbindam muy ñaan boroomam, di dellu ci Yàlla, di ko tàllal ñaari loxo: yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Yàlla yow sama borom, boo ma joxee, loo ma jox rek ma sant, loo ma xañ gërëm naa, muñ naa. Ndax fal manu wal ataau qataan minka laa min siwaaka wa raditu anka. Yàlla yow rek yaay joxe, yow rek yaay xañe. Moo tax xañ ak joxe ci lu amul benn werante ci yow dong lay jógee, mënta jógee ci ku dul yow. Moo tax gërëm naa. Fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru. Yàlla loo ma mën a jox sax day, lu mu mën a doon rek, ak lu mu métti métti, lu mu diis diis, loola aw yiw la, mooy li gën. Muy waxi ko xam Yàlla dëgg-dëgg xam, ndax yow Yàlla karim la, bokk na ci ay turam, bokk na ci ay melokaanam, karim la. Te karim mooy ko xam daa taqoo karaama, daa taqoo ikraam, lépp lu bàyyee ko ci moom rek loola aw yiw la.
Naka noonu beneen tomb bi muy tawakkul, nii muñ mel ci alquran, mel ci sunna, mel ci njàngaleem sëriñ bi. Danañu ñëw ca kanam sëriñ bi naka la doon dundee ñaari maqaama yi ci ak dundam, ci ay jaar-jaaram. Waaye nii muñ mel ci alquran, mel ko ci sunna si yonent bi, mel ko ci njàngaleem sëriñ bi, tawakkul kadalika noonu nga koy gisee mu bari lool ci yooyu yépp. Bokk na ci rek li Yàlla digoon muñkat yi muy mahabba, dig na ko ñiy sukkandiku di dellu ci moom: inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Waaye joxe ndigal ci wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluun, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamuut. Ndax keneen koo mën a sukkandikoo ku dul Yàlla, kooku mën naa am sax tey tey la fa war a jógee wala suba, bu faatoo bàyyi la fi, foo jëm nag ngay def? Te kon nga sukkandiku jàpp ci Yàlla mi nga xam ne mooy dund dund gu sax, mooy ki nga xam ne du fi jógee mukk. Kon wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamuut. Bëgguñoo yaatal ci aay yi ndax buñ ko toppee mu jël waxtu yu ba mu jeex. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci Masaalikul Jinaan, noonu mu jàngalee muñ, noonu la jàngalee tawakkul. Danañ fi dellusiwaat ndax ñu bari dañuy juum ci baatu tawakkul, nañ ko déggee ak nañ koy jéem a dundee. Moo tax sëriñ bi jubbanti njuumte loolu, jàngale ko ca maanaa mam wéree, maanaa mam dëggoo. Danañ ci ñëwaat. Waaye ku jàngat Sëriñ Tuubaa ci ay jaar-jaaram ak dundam ba nim wuyjee boroomam, da ngay yëg ne ñaari maqaama yii muy asabru ak tawakkul lu taqoo woon ak moom la ci mbooleem ay xaalam. Boo ubbee Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikh al Qadim, nga xam ne Minanul Baaqil Qadim, Sëriñ Bachiru radiyallahu anhu ni mu ko bindee mooy maqaamaatul yaqin yi ñu doon wax léegi. Buntu bu maqaamaatul yaqin bu ci ne rek ubbil na ko bunt, wax lii mooy lan ak lan la ci borom xam-xam yeeg mutasawifuuna yi wax, ba noppi leeral sëriñ bi moom naka la ko dundee, indi ci ay shawahid yoo xam ne yu dund la, yu leer la ca nam ko jàngale. Moo tax ci Minanul Baaqil Qadim day wax ne: fa tatabba bi miqdaari xadika min maarifati cheikhina sulukahu fi tasarrufatihi fi xaalatay alfuqdaani walwujdaan, tajidhu masalan ala li ibadillahi alsalihin fi idbaarihi an addunya wa iqbaalihi ila al axira, bal fi fanaihi amma siwa Allah wa baqaihi billah. Nee na ak sa xam-xam ci sëriñ bi nu mu mën a toll, toppal nga gëstu ay doxinam, gëstul ay jikkoom ak ay taxawaayam ci ni mu doon dundee ci àdduna, ci jamonoy yomb-yomb ak ci jamonoy jafe-jafe, jamonoy ñàkk ak jamonoy am. Foo fi seet rek da ngay fekk ne moom masal a'la la ñeel mboolem jaamu Yàlla yu baax yi. Ndax sëriñ bi ci ak njëlbeenam, ci njëlbeenu wooteem booba, àdduna da ko dëgmal, ubbeeku ci kanamam, lii nit ñi di daw di wuti ak di ci jeexal seen dund di ko sàkku ji, lépp ñëw dajee ci kanamam te taxu koo jóg, sàkkuwu ko. Ab diir tubaab yi jëflanteeg moom ba génnee ko réew mi, mu nekk Gabon samaaniya xijajin illa xalila, comme ni ko ñëpp xamee, nekk ku wéet ci biir tubaab yi ak lañ amoon ci dooleeg pexe ak noonoo giñ ko dencaloon, waaye ragal gi ñu ragal mu yàq seen intérêt ci réew mi, nga xam ne amuñ ci moom benn yéene bu baax, benn yéene bu rafet. Léegi nag nee na boo seetee jamono yi muy nekk fii ci réew mi, ci njëlbeenu mbiram, àdduna ubbeeku ci kanamam, ubbeeku googu nam doon dundee ak bi mu nekkee ci loxol tubaab yi, doon ku wéet, ku tumranke, koo xam ne ay noon yu am doolee ko téye ñaari loxo, fas yéene lor ko gépp ak lor, ñaari dundin yi dara soppeeku wu ci, dara wuute wut ci ni mu daan jëflantee diggante moo ak boroomam. Lam daan taxawee ci jàmm jeeg xéewal geeg dëgmalu àdduna gi, noona la doon taxawee ci bi ko àdduna wanee gannaaw, mu nekk ci ay nattu, nekk ci tumranke, nekk ci ak wéet. Nam daan jëflanteeg bindeef yi ci ñaari xaal yi dara soppeeku wut ci. Moo tax masal a'la la Ku mel ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, jàng siiraam, xam ay jaar-jaaram, loolu lu nit sàggan sàggan rek, boo xamee dara ci siiraam, dana def ci yow ak njàmbaar, dana def ci yow aw fit, def ci yow ak mën a muñ, def ci yow ak gëm Yàlla ak jikko yu baax yu kawe yépp. Waaye nee na bi muy woote, àdduna ubbeeku ci kanamam. Loolu sëriñ bi bindal na ko boppam: aqbalat dunya ilayya qablu. Àdduna moo dëgmal daw ñëw si ci man, mboolem li nit ñi wut rek lépp ñëw teew ci sama kanam, jàppandi lool. Nee na ci jamono jooju ni mu dëddoo woon àdduna, ni mu dëddoo woon àdduna ak bi ko àdduna wanee gannaaw, mu nekk ci wéet, nekk ci tumuraanke, ñaari dëddu amu fi. Nam meloon la continuer mel ba léegi. Dëddu àdduna moom it bokk na ci baat yi nga xam ne dañ koy wax lu bari te ñenn ñi am ci déggin woo xam ne njuumte la. Sëriñ bi jubbanti njuumte loolu, leeral ko ca nam gën a leeree ca Masalikul Jinaan. Waaye dëddu àdduna, bu ñu ko bëggee tënk, ñu bari dañuy jàpp ne dëddu àdduna mooy néewle wala ñàkk am àdduna. Déedéet, àdduna dëddu ko mooy nga génnee ci sab xol. Loo fi am lu mu rëy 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 ak bañ koo am ñooyam képp ci yow. Lii ku ko def rek ak lu mu mën a yilif nu mu toll wala yilifu dara, kooku mooy ki dëddu àdduna dëgg. La Sëriñ Bay Jaxate waxoon, fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowe, man yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Fa jant bay fenkee ba fa muy sowe, yilif lu toll noonu, yilif nguur gu toll ni nguuru yonent Yàlla Suleymaan ak laxasu yoruma dara di yelwaan di ñaan ñooyam képp ci man. Lii mooy dëgg-dëgg dëddu àdduna. Moo tax borom xam-xam yi bu ñu bëggee misaal dëddu àdduna pour mu leer, dañuy jël Omar ibn Abdul Aziz, jël Uwaysunil Qarani radiyallahu anhuma. Ñoom ñaar ñëpp ci taabiin yi lañ bokk. Uwaysunil Qarani yi nga xam ne moom sax doon na dund ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg ci lislaam di ab jullit, doonte amoon na ay ngànt ba giseewul ak yonent bi, waaye yonent bi xabaaroon na mooy kan, wax ak mbaaxam ak wàccuwaayam fa Yàlla, ba jox ndigal lenn ci ay saxaabaam buñ ko gisee nañ ko tàllal loxo mu ñaanal leen Yàlla. Uwaysunil Qarani fa mu doon dund ca Yaman, dañ koo jàppee woon nit ku wéradi ngir rek amul daraay àdduna, yére yu baax yu mën a sol sax amu ko, lekk gu baax gu muy lekk amu ko. Xam ne ñu bari dañ koy romb jàpp ne benn dof bu ne ci mbedd mi la wala bu jëmul fenn la, te fekk mu bokk ci tànnee fi tànnee fi tànnee fi xeet wi. Kooku dëddu woon na àdduna lool. Waaye borom xam-xam yi dañuy wax ne Uwaysu, Omar ibn Abdul Aziz moo ko gën a dëddu àdduna, ndax Omar ibn Abdul Aziz benn ab buur la woon. Yàlla defal ko ci nguur loo xam ne xamuñu benn buuru jullit bu ko mas a am ci kaw suuf. Mooy jamonoom jullit ñi jekku àdduna ba buñ génnee asaka am nañ jafe-jafe ci gisatuñ ko yeeyoo asaka kuñ ko mën a jox. Ñëpp rek am nañ lu leen doy. Omar ibn Abdul Aziz ak nguur geeg alal ju bari ji yàqul dara ci ay jaamu Yàlla, taxul mu tooñ wala mu ameel kenn xàq ci lim yilif. Kon alal ji li muy bari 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 doxul diggante mook boroomam, waaye doxul diggante mook mu sàgganee xàq yi ko war diggante mook moroomi jaamam yi. Uwaysu mee nga xam ne amuloon àdduna, ndax bu amoon lii Omar ibn Abdul Aziz am dana mel ni moom, wala alal ji dana ko jox beneen melokaan, loolu leerul. Kon ki nga xam ne moom moo am najaax mi am bil miya mooy ki nga xam ne moom lay tax a bew, lay tax nit fàtte Yàlla, lay tax nit noggutu ay moroomam, lépp borom bi jox na ko ba mu doy, waaye mu gën a jublu Yàlla boroomam. Kon kooku moom wóor na ne moom dëddu na ci mboolem xaal yi. Bu la neexoon nga jël misaal diggante yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam ak yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Ayuba mooy Uwaysunul Qarani, yonent Yàlla Suleymaan mooy Omar ibn Abdul Aziz. Ndax kenn ku nekk ñoom ñaar rek Yàlla kii Yàlla natt na ko, xañ ko alal, xañ ko ak njaboot, xañ ko ak wér, muy dund jafe-jafe yu metti, waaye teewu koo matal ay jaamu boroomam. Yàlla gërëm ko ci ni'mal abdu innahu awwaab. Suleymaan Yàlla jox ko àdduna ak li ci biiram, muy yilif ba yilif jinne yeeg ngelaw yeeg njanaaw yi wax muy dégg, teewul mu Dëgër ci Yàlla ba Yàlla sant ko nam sante woon Ayuba, ni'mal abdu innahu awwaab. Nga xam ne kon sa dëgg-dëgg loolu mooy dëgg-dëgg dëddu àdduna. Nit ki jël àdduna yëlëb ko, fëgg ko, sànni ko, génnee ko ci xolam. Abu Jaafar al Mansour, ñiy gëstu ci taarix xam nañ ko, kenn la ci xulafaaw abbaasiyuun yi. Bañ ko falee mu nekk amirul muminin, dafa am benn boroom xam-xam, benn waaraatekat, Muqaatil Ibnu Suleymaan, ñëw ci jotaayam. Booba nit ñaa ngi ñëw ci moom di ko ndokkeel ak di ko sargal ci nguur gi mu nekk. Bi Muqaatil ñëwee, Abu Jaafar al Mansour ne ko: damaa bëgg nga waar ma, waar ma. Mu ne ko: yaa amiral muminin, aiduka bi ma raayt aw bi ma sami'tu? Ci lan laa lay waar, ndax li ma gis ak sama bët wala li ma dégg? Te xam nga ñaar yi bokkuñ. Doomu aadama ab gisam moo gën a néew, moo gën a xat, ndax li muy gis mooy fii jëmmam yegg rek ay bëtam joti ko. Dégg nag dana dégg ba dégg ay xabaaru téeméeri at ak junne at ak xabaar yu yaatu yu yàgg lool. Abu Jaafar ne ko: waar ma ci li nga gis. Mu ne ko: tey rek ma waar la ci li ma gis. Loolu mooy lan? Mu ne ko: man damaa fekkee Omar ibn Abdul Aziz mi ñu doon tudd léegi, keroog bi muy génn àdduna mi ngi bàyyi woon fukki doom ak benn ci alal, mu bàyyi fi 10 dinaar ak juróom-ñett. Omar ibn Abdul Aziz nee nañ bi mu tëddee ci lalu dee, ab diggam jege lool, woo na ay doomam ñépp ñëw, mu ne leen: ñaar rekk mën a am, mooy ngeen baax wala ngeen bon. Bu dee baaxu leen ñu bon ngeen, alal ji alali jullit ñi la, du ma leen ko jox ngeen di ko fooyee di ko moyee Yàlla. Bu ngeen baaxee dama leen di bàyyee Yàlla, ndax Yàlla yatawalla saalihin, mooy méngoo way baax yi, kon dana méngoo seeni mbir. Bi mu faatoo ak fukki doom ak benn yooyu, alal mu bàyyi fi 10 dinaar ak juróom-ñett rek. Muqaatil mooy nettali de, nee na 10 dinaar ak juróom-ñett yooyu, 4 dinaar yi dañ ko cee jëndal càngaay, 5 dinaar yi ñu waajalal ko ci barab bañ ko war a denc. Kon 9 dinaar dong la fi bàyyi yuñ miraas, mu dem ci ay doomam ak soxnaam. Waaye beneen buur muy Hisham Ibnu Abdul Malik, nee na Hisham Ibnu Abdul Malik keroog ba muy génn àdduna, nee na fekkee naa, gis naa miraas ma, sumun bi biñ ko séddalee ñeenti soxnaam, kenn ku nekk donn na ci moom lu ëpp 80,000 dinaar. Sumun bi rek ñeenti soxna yi kenn ku nekk donn na ci 80,000 dinaar ak lu tegal. Kon ana la doomee di dollu, alal ju baree bari la. Waaye nee na gannaaw loolu yépp nag, ci benn bés gis naa doomi Omar ibn Abdul Aziz ñuy waajal jihaad, kenn ku nekk di indi lum dimbalee xare bi, mu joxe 100 fas. Ma gis ci benn bés doomi Hisham ibn Abdul Malik ma le bàyyi woon fi alal ju bari ji, muy tàllal loxoom di yalwaan di wut lu mu am. Gis nga Omar ibn Abdul Aziz, tomb bi ñuy waxtaanee muy sukkandiku Yàlla, yemalewut ko ci boppam, waaye njabootam gi mu bàyyi leen Yàlla. Te pourtant booba mi ngi yilif alal ju kenn xamul nu mu toll. Waaye gis nga fii ko Yàlla wuutoo ci njabootam ba ñu mujj man lool. Waaw, kële nag nga xam ne buur la woon, lab na ci ak nguur, alal ju toll noonu mu bàyyee ko fi, ay doomam doon nañ ko, waaye fan la mujj ak ñoom? Alal ja dem na ba ñenn ña mujj tàllal seen loxo di yelwaan. Loolu doy na sëkk ngir ñu xam wàccuwaayu sukkandiku ci Yàlla ak jullit bii sukkandiku bàyyi ay mbiram yépp boroomam, naka la ko boroomam di taxawoo ci kanamam ak ci gannaawam. Looloo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ni ñu ko waxee léegi te Sëriñ Bachir wax ko ci Minanul Baaxil Xadiim, dund gi mu doon dund ci njëlbeenam ak bi muy nekk ci loxol tubaab yi wuutewul. Ndax bi muy nekk ci tubaab yi li muy tumuraanke, la muy wéet, lañ pare pour fitnaal ko, moom yëgul sax ne tubaab yi ñu ngi dund. Yàlla rek la doon yëg. Alimatil a'daawu anni indaka laa indahum busharatan li jundika. Nee na noon yi xam nañ ne Yàlla man ci yow laa nekk, waaye nekkuma fi ñoom. Waaye mu wax ne: ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi.
Nee na man maa ngi tagg sama dund yépp, maa ngi koy jeexal ci tagg Yàlla mi nga xam ne mooy ngën ji aji xéewal. Kañ la sëriñ bi wax lii? Booba ma nga Gabon. Booba mooy li xaala bi gën a métti ci dundam ci saayir, jamono joo xam ne mbooloo mu bari topp nañ ko, àdduna taxaw ci kanamam, tubaab yi ne ko coppet génnee ko réew bi, mu nekk ci tumranke, nekk ci wéet, ñu di ko teg ay tiis ak nattu, ay jafe-jafe. Waaye moom gis nga mi ngi gis xayru mun'im, Yàlla yow mi nga xam ne yaay ngën ji aji xéewal. Xam nga lii bu doon beneen jullit rek la muy ñaan wala buy woo Yàlla, tur woom koy wooyee mooy Yàlla yow mii xettaliku, yaa man yujibul muttar wala yu mel noonu, waaye moom xayra mun'im lay woo. Alaa innani usni ala xayri mun'imi. Tekke ne wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi, du ma ñàkk mukk ay xéewal bay jàmbat jëm ci benn mbindeef, ndax jàmbat lu mënta ñàkk la, tabia doomu aadama la. Waaye nag jullit njàmbatam yépp ci boromam la war a dem. Ab jullit jaaduwul muy jàmbat jëmee ci keneen ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax ba alquran jeex, foo fi gisee jàmbat rek ci Yàlla la jëm. Innama ashku bathi wa xuzniya ila Allah, la yonent Yàlla Yaqub waxoon. Qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, la qawlatu waxoon. Moo tax jullit bi Yàlla lay jàmbat. Sëriñ bi ne wala ashtaki lil xalq, du ma jàmbat mukk jëm ci mbindeef, min faqdi an'umi, ngir ñàkk ay xéewal. Fa man dannani min gurbati daa tadallulin ila gayri mu'nin waasiin fa huwa qad ami. Nee na sama tumranke gi ak wéetaay wi, ku yaakaar ne danaa toroxlu jëmee ci kenn ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy al mu'ni, mooy joxe koom-koom, lu waaye am moo la ko jox, Yàlla mi nga xam ne mooy al waasi, mooy borom gëneel lu yaatu lu matale, ku yaakaar ne danaa jàmbat jëm ci keneen ku dul Yàlla mi, kooku ab gumbala gisul, fa huwa qad ami. Lahu ashtaki daafi wa faqri wa gurbati wa arju rujuci aajilan xayra munami. Nee na ci Yàlla rek laay jàmbat sama néew doole, Yàlla laay jàmbat sama ñàkk, moom laay jàmbat sama tumranke, moom rek laay yaakaar ngir delluwaat sama réew di ngën ji ku ñu xéewal. Shakawtu lahu ajzi fa ashka wa kaana lii bi ma faaqa danni fa huwa akramu mukrimi. Nee na sama lottu lépp maa ngi koy jàmbat jëmee ci Yàlla, waaye fa ashka, Yàlla dindil na ma jàmbat yépp, lépp lu ma doon jàmbat rek borom bi subhaanahu wa taala teggil na ma ko. Yàlla nekkal na ma, defal ma sax lu kawe sama njort, nekkal gu niroog gam nekkal Omar ibn Abdul Aziz mi ñu wax léegi, ba wuutu ko ci njabootam ginnaawam, ñu mën a taxawee loola ñu doon taxawee di ko liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal jaamu Yàlla yi, ci boo xamee ne jël na leen dénk leen dénk Yàlla borom subhaanahu wa taala. Moo tax ginnaaw ñaari xaal yooyu yëpp, maanaam sëriñ bi ak njëlbeenam ak bi mu nekkee ci loxol tubaab yi, ñetteelu marxala bi mooy bi mu dellusiwaatee ci réew mi. Doonte génnaan na fi ab diir dem ñu yóbbu ko Mauritanie, waaye ñëwaat na nekk Jolof, jógee fa nekk Jurbel, Njaareem. Diirub lim nekkaat Sénégal muy Jolof ak Njaareem ba wuy ji boroomam, diir bu ëpp 20 at. Te bim ñibbisee lan moo xew? Ci Minanul Baaxil Xadiim, Sëriñ Bachir radiyallaahu anhu di wax ne bi tànkam di laalaat suufu Sénégal la mbooloo yépp di babbu di dawee fu ne di ñëw ci moom. Nga xam ne nee na wa ma zaala aksara min 20 sana tandafiu suyulul amwaali li janaabi wa tahwi afidatul axyaari li jaanibi yahdi li amri rabbihi ala sunnati nabiyihi fama min amirin aw imaami zaawiyatin aw cheikhi taalimin aw tarbiya illa wa tatasallalu kulla aamin afwaajun kasiratun min nuqabi rijaaliha lil indimaami ilayhi wa taalluqi bi. Nee na lu ëpp 20 at yi mu mujj defaat ci biir réew mi, alal yi dañ doon yol comme ndox di bàyyee ko fu ne di ñëw ci moom. Gox boo dem ci réew mi, nit ñu baax ña tànneef ya seeni xol jublu ko, sopp ko, waaye ni mu doon dundee moom ci diggante mook boroomam, ci diggante mook jaamu Yàlla yi, dara dara wuuti wuti ak nam doon dundee ca tumrank gële ca Gabon, wala nam doon dundee ca ak njëlbeenam balaa muy am lanteeg tubaab yi. Nam doon dundee mooy lan? Yahdi li amri rabbihi, ñépp da leen di tegtal Yàlla boroomam, da leen di woo jëmee ci Yàlla boroomam, di leen Doxloo ci yoon wi lislaam rëddal jullit ñi ñu war cee jaar, lépp ala sunnati nabiyihi, teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne nee na jamono jooju amul benn buur, benn buur ci réew mi lu dul saw nit a ngay jógee ci yow di ñëw si ci moom. Amul njiit lu nekk ci barab jiite aw nit, wala sëriñ bu toog ci barab di jàngal aw nit wala di leen yar, lu dul at mu ne mbooloo ngi bàyyeekoo fi yow di ñëw si ci moom. Te lii yëpp nag soppiwul dara, deful benn jeexital, deful benn taasir ci diggante mook Yàlla, waaye ci diggante mook mbindeef yi. Te loolu lu leer naññ la, loo xam ne ñi fekke woon jamonoom dund nañ ko, jàkkaarloo nañoo ak moom. Moo tax mu ne fama fil gurbati, fama fil gurbati araada gayra Allah, wala raa siwaa, wala fil awbati yujaawiru illa iyaah, mamuur alqalbi bi dikrihi taala wa shukri, mashguul aljawaarixi bi taati, fa kaana masalan ala lil akaabir. Nee na ca tumranke ga nammut woon, bëggul woon lu dul Yàlla subhanahu wa taala, gisul woon lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Bim dellusee dëkkaale wut ak kenn ku dul Yàlla. Ab xolam yëpp mi ngi koy dundal ci tudd Yàlla ak sant Yàlla. Ay cëram yëpp mi ngi leen soxlaal ci topp Yàlla. Kon nekk na di al masalul a'la ñeel mboolem ñu màgg ñi, mboolem ñu baax ñi. Ci la waxee ne lii ñu gis ci sëriñ bi ci xaala yu wuute yii bu ci ne ak nam ko doon dundee diggante mook Yàlla, diggante mook jaamu Yàlla yi, ginnaaw yonent beeg ay saxaabaam gisuñu kenn kenn koo xam ne lii dajee na fi moom. Melokaan yi mel na ca moom ni mu mel ci sëriñ bi. Waaw, ndax nit koo xam ne jóg na niñ ko waxee ba lépp lu nit di wuti loola jàppandi ci kanamam. Am na ñum doon doon leneen lu waaye bëgg indi ak foo mën a bàyyee ko, danañ maslaha ak yow, bu leen jarlee bàyyi dina danañ ko bàyyi ngir lii ñu am bu mu leen rëcc. Waaye noona mu doon dundee ba nattu ñëw, tubaab yi di am lanteeg moom, musiba yeeg balaa yeeg yépp teewul, taxul mu jàmbat jëm ci mbindeef yi wala mu soppi dara ci aw doxinam. Kon boolante na ay xaala yu wuute, waaye dundin wi moom ci diggante mook Yàlla, diggante mook mbindeef Yàlla yi, dara soppeeku ci. Loolu mooy dëgg-dëggi sukkandiku Yàlla, mooy dëgg-dëggi bàyyee ay mbiram yëpp boroomam subhanahu wa taala. Moo tax mu ne bi tubaab yi di am lanteeg moom, fekk àdduna jekku na ko lool, waaye amoon na ci mbooloo mu ko nangul, déggal ko, loo xam ne doyoon na ko ngir mu taxaw jaayanteeg tubaab yi doole, defante ak ñoom. Ndax ñu yëkkati woon gànnaay ci taarixu réew mi di jàmmaaroog tubaab yi, fañ tolloon ci mbooloo, ci ñu leen gëm ak ñu leen topp bay def loola, sëriñ bi fi mu tolloon ci jamono yi koy tubaab yi di woo moo raw loola yépp. Waaye gisul ne benn yoon war naa taxaw am lanteeg ñoom wala muy woo kenn ci kaay ñu defanteeg tubaab yi. Dafa jël lépp bàyyee Yàlla boroomam subhanahu wa taala. Loolu tax mu ne inna misla haada la mafqudun min alzamani bi fuqdaani al anbiyaai alayhim assalaam wa sahabati radiallahu anhum, fala yuntadaru illa an yakuna jazaauhu fawqa jazaai kulli shaakir wa busharatuhu fawqa busharati kulli saabir. Inna Allaha la yudiicu ajra almuxsinin. Maanaam, li ko Yàlla may ci tawakkul, may ko ko ci muñ, loolu amatul ci jamono. Jeexoon na ci jamono bi fi yonent yi jógee, saxaaba yi jógee fi radiyallahu anhu. Moo tax ku mel nii la ko Yàlla di fayee mooy fawqa jazaai kulli shaakir, fay gu kawe gépp fay goo xam ne Yàlla dana ko fay kuy sant, ndax ak cantam dafa kawe cant ak kuy cant kaneen. Yàlla bégal ko mbégte moo xam ne it dana kawe mbégteem képp ku daan muñ, ndax ak muñam daa kawe muñuk ña daan muñ gannaaw yonent bi ak saxaaba yi radiyallahu anhu. Ginnaaw bi mu jigee ci loxol tubaab yi it, Yàlla nattuwaat ko nattoog àdduna, jubluwaat ko, dikkalaat ko, muy al iqbaalu al azim wal fatxu al mubin wa zuhuru ala al aada, feeñ ci kaw ay noonam, wa istislaamuhum lahu wa iqraaruhum bil qata wa tadalluluhum lahu ba'da tilka sinin ila axiri al umr. Nga xam ne noon yi ko doon fexeel, ñoom ñi ko doon jéem a sànq, ginnaaw boo xamee ne ñëwaat na ci réew mi ba ñu xam dara ci ay mbiram, Dañoo mujjoon di ko neexal, waaye nangu njuumte yoo xam ne ñoom ñoo ko juum ci xàqam ba tax ñu jaar ak moom fi ñu jaar, te lépp doonoon lu mën a ñàkk. Te nee na sëriñ bi jamono yooyu nga xam ne noonu yi juum nañ ba jëflanteeg moom noonu, amoon na ci ay asbaab, ay sabab yu feeñ yoo xam ne mënoon naa jéem a défendre boppam ci sabab yooyu, ndax amoon na ñu ko déggal lool ba bu leen joxoñoonam ndox ñu xuus ci biir, bu leen joxoñoon safara ñu xuus ci biir, waaye gisul mukk ne naa jéem a jëflante ak ñoom ci dara, bal bayee na mbir mi yëpp ak boroomam subhaanahu wa taala. Loolu mooy dëgg-dëggi tawakkul ci Yàlla. Nga xam ne lu àdduna metti metti, lu àdduna neex neex, teewul moom lépp ci boroomam la ko delloo, lépp boroomam la ko bàyyee, tënk ñaari tànkam ci yoon wi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam rëdd ci ndigalul Yàlla, di ci wommat jaamu Yàlla yi. Waaye noonu mu tënkee ci boppam it la ci doon tënkee ak di ci jaarale ñi nga xam ne ñoo doon ay taalibeem, ñi nga xam ne dañoo jaayante woon ak moom, ànd ak moom ci yoonu Yàlla ngir Yàlla, mu di leen tarbiya, di leen tarqiya, di leen tasfiya ba def leen ñuy ay tànneef. Nga xam ne dëgg-dëggi li taxoon Yàlla bind nit, li taxoon Yàlla wàccee nit, bëgg mu dundal suuf ci yiw yi ne ci suuf di lu ñu war a jariñoo ñu mën koo jariñoo, waaye dundal suuf ci jaamu fi Yàlla, wéetal ko fi, dox fi doxin wu Yàlla gërëm. Loolu sëriñ bi ku ne xam na ne liggéey na ci liggéey bu rëy, tarbiya ci diggante yu gàtt, mbooloo yu baree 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 bari ñoo xam ne loolu sëñ Bay Jaxate wax làmmiñam la ko waxee, waaye lisaanu xaal la ci daanaka mbooleem ñi sëriñ bi yar. Fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soowe man yilif ko ak laxasuy yalwaani laa yemale. Kon ñu xam ne ñaari maqaamaa ngi nii yoo xam ne jullit bu nekk war na leen a bàyyi xel, muy doon ab muñkat. Ndax bu dul dara it li ñuy tuddee sabrul awaam, te ni ko boroom xam-xam yi leeralee mooy awaamu naas, jullit ñi nga xam ne ay jullit lañ, dañoo war ñi ngi muñ, wala ñi ci am tawfeex ñépp ñi ngi muñ muñuk bàyyi Yàlla tere, muñ ci yenn jikko yu suufe yi ak yenn melokaan yu suufe yi yépp ñu bàyyi ko ngir Yàlla, di jéem a góorgóorlu ci ndigali borom bi subhaanahu wa taala. Waaye sabrul xawaas mooy weesu loolu yépp nag, muñ wëlis yenn yu dagan yi sax ñu di ko wattandiku ngir Yàlla, waaye mën a muñ nattu ak tiis ak balaa ak fitna ak lu mu rëy rëy te di ci muñ ngir Yàlla, di ci séentu fayug Yàlla rek. Waaye muñu xaasatul xawaas nag nga xam danañ fexe ba seen dund moom leneen lu dul Yàlla doo ci gis sa bopp, leneen lu dul Yàlla du ca am ab cër. Foofu la sëriñ bi nekkoon, waaye mooy yoon wim rëddaloon ay taalibeem. Waxoon naa la nag tawakkul, nga xam ne am na ñoo xam dañuy jàpp ne tawakkul mooy toog fas sa ñaari loxo, doo jéem dara, doo wut dara, ngir ne damaa sukkandikoo Yàlla. Loolu dégginu njuumte la, loolu tawaakul lañ koy wax, te loolu melokaan wu lislaam ŋàññ la, du melokaan wu baax. Tawakkul mooy lan? Mooy sabab yi nga xam ne ci la Yàlla tëree àdduna, foo bëgg a dem rek am na yoon woo jaar ngir yegg fa. Looy wut am na ay mbir yu ne ci sa kanam, ñoom nga war a jànkuwanteel, ñoom nga war a xuus ngir mën a am lii ngay wut. Nga respecté sabab yooyu, di fàggu ci bu fàggu jotee lu mu laaj ci ay pexe ki sabab lu ci anam gu lislaam gërëm, nga di ca góorgóorlu kem sa kattan, te bañ a gis loolu yépp nag ci sa xol. Moom li nga dund li ci fees mooy borom bi rek moo fi nekk, borom bi rek mooy maye, du góorgóorlu, du pexe, du xam-xam, du leneen lu la mën a yóbbu feneen. Kon loolu lu ama am solo la, ñu war koo bàyyi xel, war a doon ñoo xam ne ay muñkat lañ, waaye war a doon ñu sukkandikoo ci suñu dund yëpp jëmee ci borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom mooy borom kàttan gi, moom moo fi des ba faw. Ndax saa boo ko fi bàyyee laneen loo sukkandiku rek ak lu mu mën a doon, mën ngaa ànd ak loola daanu ci suuf. Yàlla rek mooy kenn ki nga xam ne ci moom ngay sukkandiku, mu yoral la say mbir ci sa kanam ak ci sa gannaaw. Boo ko defee rek noppalu ci coonoy àdduna yi, noppal sa xel, noppal sa xol, Waaye sag jaamu Yàlla ak sag njaam nekk gi nga nekk jaamu Yàlla doon lu dëggu, loo xam ne da nga koy dund ni borom bi gërëmee ay jaamam, feeñal seenu njaam, seenu lottu, seenu doyadi, nangoo jël seen mbir yëpp jébbal ko ko. Loolu la la fay yeggale rek mooy tawakkul gii nga xam ne benn maqaama la, te maqaamaatul yaqiin yëpp fa ñu la jëmee muy lubbul amri mooy may la mahabba, nga bokk ci jaam yi nga xam ne ay xejj lañ, ay tànneef lañ, Yàlla moo leen gërëmal boppam, moo leen tànn, moo leen bëgg ci biir ay jaamam. Kon mu mel ni waxtu waa ngi jege, ñi ngi delluwaat di sant Yàlla, di julliwaat ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di jéggulu ci gàttal gi ak gàttañlu gi, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq ba gépp kàddu guñ fi yëkkati, benn bépp xaraf rek Yàlla nangul ñu ko te fulal ñu ko. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo yi nga xam ni ñëw na kawe jort. Mu nekk waxtaan woo xam ni ñëw na ci jamonoom. Moom sax dañuy wax ni jamono ju nekk jamono da koy aajowoo, ndax saa yu nekk rek ngay gis ci jamono loo xam ni dana waral nga muñ. Waxtaan wi nga tàmbalee ko ci am solo gi nga xam ne muñ am na ko solo. Naka noonu tamit am gi mu am solo moo waral mu rot lu baree bari ci alquran, ndax luy ñëw ci lu bari ci alquran day wane ne suñ borom jox na ko yitte. Ba ca topp tamit biñ demee ci xaddis noonu la ñuy fekkee ni bari na fi lool rot goo xam ni rot na ko fa moom muñ. Ba Yonent bi alayhi salaam day wax ni jullit bi musiba ko man di dal mu wax li ko suñ borom digal. Suñ borom li mu ko digal moo wa bashir saabirina alladina isa asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Su waxee loolu daa wax daani suñ boroom Yàlla nga ma defal tawfiq, Yàlla nga ma wuutalal loo xam ni moo gën. Bu ko defee suñ boroom dana ko indil loo xam ne moo gën, moo gën la nga xam ne moom la ñàkk. Mu nekk loo xam ne loo am solo. Am na ci beneen xadis tamit muy wax ni yéewu naa ci mbirum jullit bi, moom de mooy koo xam ne léppam yiw lay doon. Lan moo tax? Ndax moom benn yiw moo ko mën a dal wala aw ay mën koo dal. Bu fekkee ni aw yiw moo ko dal, bu ko defee bu santee rek suñu borom da ko ci defal tawfiq. Waaye tamit bu fekkee ni ay moo ko dal, bu mu ñëwee tamit Yàlla da koy defal tawfiq, mooy da koy defal aw yiw, damay tuddee tawfiq. Kon mu nekk loo xam ne moom am solo la. Ci biir tamit sëriñ bi bi mu ñëwee ci wàllam tawakkul, ndekke muñ ni mu baree ci alxuraan, tawakkul tamit naka noonu bari na ci alxuraan. Suñ borom di ci soññee, waaye léeg-léeg tamit mu ko ciy digle. Ñiy jaawale tamit, ñenn ñi di jaawale diggante tawakkul ak tawakkul, mu leeral ko. Naka noonu tamit li ñuy tuddee az-zuhd, muy dëddu, mu leeral ni ci xol lay nekk. Du caage ni nit ki day sol yére yu tilim rek wala day bàyyi àdduna rek ñu ni dëddu na. Dëddu mooy li nga am ba pare moom ngay bàyyi, ndax dëddu mooy bàyyi mbir mi nag bala nga koo bàyyi day fekk nga am ko. Ñu baree bari dañuy jaawale dëddu àdduna ak ku àdduna dëddu. Mais gis koo xam ne daa amut pexe, bu amoon ci ndaxañtee fi àdduna kenn du ko ci gën a dund, waaye comme que àdduna dëddu na ko rek mu defaale ko occasion na xaar mu dëdduwaale àdduna. Mu jeexee misaal ci yonent Yàlla Suleymaan ak ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ne dañoo amoon àdduna ak li ci biir ba noppi jeex, maanaam soxlaalu leen wëlis jaamu Yàlla. Loolu mooy dëdd, mooy nga am lépp ba noppi du jeexintal ci sa xol, waaye lu mu ci mën di doon nga daa ci jiital suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag nit ku bu ko defee dana dem ba génn àdduna ak des ci àdduna moom lay yamale, waaye tamit am li nekk ci àdduna lépp ak ñàkk koo am moom lay yamale. Ba tey jii sax bu ñu ko ñëwoon ne ko suñ borom moo ma jox ndigal ma jël sa bakkan, waa day wax la doomi Ibrahim ja waxan rek, yaa abati fa'al maa tu'mar satajiduni insha Allah mina sabirin, satajiduni insha Allah mina sabirin. Kon loolu loo ma am solo la. Naka noonu tamit bi ñu demee ci sëriñ bi nga xam ne moo leen doon jëmbalee mawduu bi, bu ñu àggee moom day mel ni moom ba ñuy wax muñ moom moo taxoon, ndax koo xam ni ci sa tàmbali yi nga jànkoonteel kenn mënu koo misaal. Bi nga demee bi jeex soog tubaab bi Yi nga jàkkoonteel ak yi ñu la teg kenn mënu ko misaal ci ay mettit ak i tar ak i tiis tiis. Bokk na ci gën a woyof rek, maanaam xañ la sa ñoñ, xañ la sa njaboot, xañ la sa dëkk bi nga xam ne moom gën a bëgg ci ab diir bu yàgg-yàgg. Waaye loolu lépp nag bi mu jàllee, bi mu ñëwee dafa jéggal mboolem ñoo ko tegal lool ci afawtu anil a'daa, muy wane muñ am gi mu am solo, waaye wéeru ci Yàlla am gi mu am solo. Ndax nit ki bu fekkee dafa wéeru ci Yàlla subhaanahu wa taala, du xàmmeeti ki nga xam ne moo koy tooñ ak ki nga xam ni moo ko tooñul. Lu ci nekk rek jëm Yàlla ji la ci xool, ci baal ga ak ci jéggal ga ak ca topp ga. Kon mu nekk loo xam ne moo dox la bu am solo, te tamit liñ ci jël ci ay tomb bari na bari, waaye goo xam ne buñ ko doon jàllale xëy na dana jël temps. Waaye comme que waxtu wi dafa xaw a jublu si, xëy na ñu tënk ko foofu rek ngir ni leer na leeraay goo xam ne képp ku ñëw di ko jéem a leeralaat dañ ciy des. Ci arab day faral di wax ni tawdihul waadihaat min al faadihaat. Képp koo xam ni dangaa fekk lu leer bu noppi nga koy jéem a leeral, moom doo ci jëlee ndam. Kon mu am solo. Kon bu ko defee suba incha allah taala ñi ngi war a am comme thème manhaj Cheikh al Khadim fi tarbiya ar ruhiya li islah al fard fi al mujtama. Mu nekk thème bu am solo. Ki ko war a def di ñenn ci ñi nga xam ne ñooy faral di ñëw ci jaara ji, muy Sëñ Fàllu Buso Cerno moo ko war a def incha allah taala. Ki nga xam ne tamit moo ko war a modéré muy Oustaz Assane Diouf. Kon bu subaa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah taala ci thème boobu nga xam ne moom lañ war a def. Kon dañuy yëkkati jotaay bi fii, bu fekkee ne amul yeneen question yu fi ñëw, ba subaa ak jàmm incha allah. Di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo doon topp, suñu borom defal leen tawfiq ba mboolem liñ fi taataanee ñu jariñoo ko te mu amal leen njëriñ àdduna ak àllaaxira. Di ñaanal sëriñ bu baax a baax, suñu borom yokk xam-xam bi ca barkeel ko ca gën cee def tawfiq, waaye tamit guddal fanam lool ba mboolem li mu bëgg a liggéey lislaam mu am ci lu kawe njortam. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.